Ci kaw lii moo tax ma taal sama live. Ñi ngeen di woo ci suuf, arrêté leen ko te ngeen ñëw ngeen exposé fii ci kaw mbu àdduna bi yëpp xam leen, xam seen tur, xam leen ñoom ak ñoom ñooy ñan ak ñan ak ñan ak ñan. Parce que dossier bi fi mu toll nii mu ngi bëgg a commencé am ay kumba am ndey ak kumba amul ndey, parce que ñi ngeen jëli ñëpp da ngeen a cité seen tur si kaw, ñun ñëpp ñu xam ne kii la. Te ñooñ tam dañoo am famille, amoon ay jabar, nekkoon ci seen sutura, te teewul weer leen ngeen ba ñëpp xam leen. Mais bu ngeen demee ngeen gis lu leen ëpp doole, ngeen di jël dee leen woo ci suuf. Paa yi tam am nañ tam nag ci feebar bi, am nañ feebaru quatre lettres yi, dañoo bëgg a dégg seen tur yi, dañoo bëgg a dégg turu paa yu lax yi. Boobu ba tey dégguma benn turu paa. Man tur yi may xaar ni maa ngi koy xaar rek pour di ko dégg. Boobu ba tey dégguma ci benn, parce que man tubaarikàlla li ma xam bari na. Dakar laa juddoo, falaa màggee, li ma xam bari na. Mais man du man mii may toog di wax naan lii ak lii ak lii, parce que du ma tuumaal kenn, du ma toog di wax ci diw lii te teguma ci sama bët te awma ci lu ma leer. Comme liste la te police a yor enquête bi, mais yëf yi fi mu toll nii mu ngi bëgg a commencer am lu ci xaw a lëndëm ci sama bopp, te li may wax avec connaissance de cause. Ne woon naa leen arrêté leen liste bi, ñu lijjanti ko ci suuf, ngeen ne du ngeen bàyyi. Dem ngeen ba ci biir, ëpp na leen doole, fekk ngeen ci yoo xamante ne tubaarikàlla tey bu tur yi génnee fii tey kenn du reer, tey kenn du ndogu, nopp day dar gémmiñ. Ngeen di woote ci suuf di def lamida, déedéet, bu leen woo kenn ci suuf. Jël leen soow mi ngeen partagé ko, ñun ñëpp ñu naan soow mi daal. Nañ génne soow mi ñu séddale ko, ñun ñëpp ñu naan. Lii laa wax. Paayu lax itam am nañ ci feebar bi, mais boobu ba tey xale yi rek laa dégg ngeen di wax. Paa yi ko am nag, paa yi ko am nag plus de 20 ans, paa yi am feebar bi depuis plus de 15 ans di jël seeni comprimé, nekk ci dëkk bi fii, nit ñi respecté leen. Musuma hors sujet. Yow moom tojal sa cottu ndey ci biti, bul yàq sama koor gi. Hors sujet wu ma. Li may wax xam naa ko de, wax ju yegg dafa ko moom xaayaan ku dégg séeréer. Sénégal ñëpp a ko bokk. Lu bon kenn du ko nëbbal kenn, muy kilifa di wàlliwu di nekk ak lu nekk, parce que booy xool sax temps yonant bi ña nga xamoon ne dañoo bon sax, Yàlla sax da leen a weer. Kon ku bon kenn du ko nëbbal, te ñu ngi commencé di weerante ba pare. Ah, yéen a woote ger kaa ñu sànnante ay xeer. Weekend baa ngi bëgg a jeex te li ma bëgg a dégg ba tey déggaguma ko. Yow dooma bàyyi. Sénégal gi ku la njëkk a yeew ne la sàngal say taat. Dëkk bii nga xam ne ña doon nelaw ñoo yeewu dal ca ña doon jaxasoo. Dossier bi fi mu toll nii amatuñ ci information yu bari. Waa ñi ngeen di woo nag ci suuf, woo leen leen ci kaw. Li ngeen di ñurumtu noonu ci suuf, dama bëgg ngeen ñurumtu ko ci kaw, ñun tamit ñu dégg ko, parce que ñun ñëpp benn xeex bi la ñuy xeex. Waaw, kii nee na wori ngay, waaye Yàlla baax na. Kee naan tata doon jox indice, kan moo leen di jox ay indice? Man da ngeen maa xam ci yu manqué yooyu. Man mii naa fi nekk di joxe ay indice mel ni kuy wër ay vues. Joxew ma benn indice, sama yoon nekku ci. Yéen kay déglu leen ay Seneweb, lépp luñ teg ci table ji buñ ñëwee ñun ñu décortiquer. Man dama doon xaar ñoom ñu pare ci zaal, ñun ñu ñëw ñu décortiquer. Buñ fi tuddaatee keneen tamit, bu boobaa buñ ñëwee rek ñu décortiquer. Waaye man Fall jëgg bii, man Tenca Yaasin mii, sama ngor mayuma ma toog fi di prononcer turu kenn wala may jël tuuma bi di ko teg ci turu kenn. Ñoom nañ def seen vérification ba confirmer ko, ndax réew mi tamit dégg naa du tax ngay am ay osé. Loolu affaire dof la. Man duma ngaaka, man nandite laa, te Yàlla may na ma wax. Man dinaa communication, def sama communication te duma daanu, parce que li may def dama koo mën te dama cee yàgg. Bëgg ay vues du tax may jël ay photo jàmbur, du taf. Loolu dof moo koy def ak ngaaka. Man duma ngaaka de, dofu ma jëne jàpp ma. Waaw. Parce que li ma jaaxal, ñoom biñ ñëwee ci wàllu sport bi ba tey dañoo reculer. Est-ce que seetlu ngeen loolu? Ba ñu waxee ne wàllu sport bi ba tey fa lañ ko bloqué. Mata nuyu naa la. Dama ne la Waa lii moom nu mu demee nii? Dama ne la, ñoom bañ ñëwee ci wàllu, ñoom biñ ñëwee ci wàllu sport bi ba tey fa lañ ko bloqué. Man looloo ma jaaxal. Ah, ngeen commencé seen enquête, ngeen ñëw ba ci wàllu kii bi, sport bi rek, daal di ne ah, ñoon ci sport bi lañ bokk. Eh, dégg ngeen Ahmed Aïdara, du samay wax, ay waxu Ahmed Aïdara la. Nee na ci wàllu maanaam sport bi, ci football bi ak ci wàllu lutteurs yi. Waa, mais nee na ñoom dañoo préféré ñu teer foofu. Man ca bañ commencé tudd sportif yi ba tey ci laa gis ne dossier bi léegi mu ngi commencé di def ay gauche ak droite. Waaw waaw, luy loolu, Sénégal ñëpp ko moom di sport beeg animateur beeg ñëpp. Xoolal journaliste bee ne nekk RTS, da ngeen koo fekk ci conférence de presse, ngeen dem jëli ko, weer ko, bind ko ci site yëpp, ñëw ne da ngeen a gis ay message am, je t'aime, maa la raw, xaw ma nan ak nan ak nan, ngeen dem defal ko test, test bi négatif, ngeen bàyyi ko. Mais kooku laa wax, rey ngeen ko ba pare di, rey ngeen ko ba pare, yàq ngeen deram, siiwal ngeen ko. Est-ce que kooku sax dina toogati Sénégal? Ah, wax dëgg Yàlla. Waa léegi yéen bu dee kooku noonu ngeen mën a def noonu, waa léegi paa yi ngeen di làq ak waa sport bi ngeen di làq pour lan la? Parce que dossier bi avancé na bu baax a baax a baax. Lan moo tax ñu ñëw nii ngeen bëgg a caler information yi? Dëgg la. Arrêté leen ubbi yu ndaw yi te ngeen génneel ñu paayu lax yi. Ah, kaay leen rek laa wax ñu waxtaan. Ñëw leen ñu waxtaan rek. Ñëw leen ñu waxtaan ci xel mu sell. Dama ne la, am na kuñ jàpp Mbàkke. Kiñ jàpp Mbàkke, kooku moo teewaloon association ubbi yi nga xamante ne dañoo bëgg a tukki, mooy seen association boobu HR xaw ma nan ak nan, fi ñuy jaar noonu pour voyager, nga xam ne am na Maroc, nga xamante ne am na fële. Ki leen représenté woon fii Sénégal moom lañ jàpp Mbàkke. Te kooku dossier am war na intéressant. Télé Sénégal sama doom yi, waa HCR, ki représenté HCR jàpp nañ ko Mbàkke, jàpp nañ ko Mbàkke. Te kooku biñ nangoo téléphone bi war nañ cee gis ay yëf. Te kooku ba tey, boobu ba tey dañoo bloqué foofu. Kooku ba depuis biñ ko téyee ba tey waxuñu dara, waxaatuñu dara. Ñëw leen ngeen wax ñu lan ngeen gis ci téléphone am, ak ñan ak ñan ak ñan la doon communiquer, ak ñan la yóbbu. Lan moo tax ngeen jàpp Zal Mbaye mii démb, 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 bërki démb, même pas 2 jours, yéen a ngi commencé di wax vocal yi ngeen gis, nee ngeen defal ngeen ko test, nee ngeen positif, positif la. Ok, on a compris. Waa léegi Zal mi ngeen mujjee jàpp, mais kooku nekk Mbàkke, kookoo gën a lourd le dossier di. Wala kooku bi ngeen ubbee téléphone bi da ngeen cee gis ñoo xam ne mënoo leen a prononcer seen tur. Ba Bazen, maa ngi lay nuyu. Wala yéen bëggoo leen a laal côté foofu. Yàlla baax na. Ah, man moom jikkoy allemand laa am, ñëpp a yam. Sénégal moom ñëpp a ko bokk. Un peuple, un but, une foi. Bu kenn dóor doom làq doom. Ni ngeen gaaw a parax paraxee ay mbiru Zal nii. Yaa ngi dégg Zal, xaw ma sax ndax mu ngi Ñooro ba tey. Moo nga woon Ñooro ba depuis di démb, mu ngi woon Ñooro. Léegi Zal kañ la fi jóge Ñooro ba ñëw fi ngeen patam patamee ko génne ay yëfam? Kii nee na fii lépp mooy leer teeyal. Lan moo tax ñuy bàyyi Ñooro? Zal Mbaye moo taal laay fam ne maa ngi nii Ñooro. Lan moo tax ñuy bàyyi Ñooro?
Xanaa xamoo côté Nioro, Kaolack, Kaffrine moo ëpp ay ubbi ci Sénégal? Wala yow kon xamoo loolu? Xaaju ubbi Sénégal yëpp Kaolack lañ dëkk. Ah, mu ngi noonu. Même booy xool feebaru quatre lettres bii, Kaolack la gënoon a bari ci ay temps ak jawbe, ak jawbe ci diggante frontière u Gambie yooyu noonu ak ay Kédougou, Sabodala, fa la feebaru quatre lettres bi, parce que foofu sorti la entre dugg ak génn. Da ngay génn Guinée Bissau dugg fii, nga génn Gambie dugg, maanaam frontière la, nit ñi dañ doon dugg di génn. Fa la feebar ba ëppee woon ay temps. Man dofuma de, maa ngi xool actualité, dofuma, dina jàpp ma, xam naa li xew. Mais feebar bi moom bu leen ko, non, non, dañuy wax foofu noonu Carrefour la, Carrefour la. Moo tax diggante Kaolack, Jawbe, Kédougou, fa la feebaru quatre lettres bi mës a ëppee woon ay temps, ak côté Kolda. Xaw ma nag, xaw ma, man la neex may bet bet lu nii, mais dofuma, dina jàpp ma. Je lis bien, damay xool bu baax ci lu ma bëgg a dugg, damay dem xool, lire bu baax ba comprendre, daal di ñëw toog. Mais dama ne la affaire bii, feebar bi moom, bu yeboo yéen ñëpp dem leen ngeen dépisté wu ci, parce que feebar bi ci ñoom sax nekkatul problème, parce que feebar bi fi mu toll nii, ñoom boo tuddee sax dañ naan ah, comme fi mu toll nii mënatu la wàlle te ñoo ngi jël suñu comprimé, it's okay pour ñoom. Léegi feebaru quatre lettres bi mu ngi mel ni comme genre Ebola wala mu nekk comme genre palu, moo ngi noonu. Fi mu toll noonu lañ ko jàppee. Mais tey képp ku am seetlu, am na yenn xoy yoo xam ne bu ko nit xoyee di nga xam ne y a quelque chose, di nga xam ne y a quelque chose. Léegi xale yi ngeen ne ñoo am feebaru quatre lettres bi, ngeen exposé leen. Léegi paawu kilifa yi nga xam ne nag tey am nañ ay jabar, am ay doom, loolu noonu ñu koy dund ci suuf. Ñenn ñi am nañ ay tool yoo xam ne fa la ñuy yóbbu ñenn ñi. Tey am na ci ñoo xamante ne dañuy laal jigéen di laal góor. Léegi kilifa yooyu ngeen bëgg a suturaal. Léegi kon kay yéen feebar bi kay kon yéen a ngi koy gën a aggravé, parce que feebar feebar la rek. Ah, nekk ci réew mi, wala ñoom dañoo nekk ay boroom galon yoo xam ne bëgguñoo oser pour tudd seen tur, wala dañoo nekk genre nit ñoo xam ne parce que double vie lañ amoon, double vie moom lañ amoon. Tey am na tey képp kuñ ci jàpp rek, bu ñu añeeraatee say vidéo ak say wax, après ci ngay comprendre lu baree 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 bare. Affaire Pape Cheikh bi tey, ku seetaan film double vie bi doon am sa xel ci lu baree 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 bari, danga naan kon kii moom mu ngi doon wax, kon ñun ñoo ko déggul woon. Wala des fois nga seetaanaat yoo xam ne danga naan ah moo, parce que xel moom moo demee noonu, xel moom moo demee noonu. Jamono ji nag bu kenn wóolu kenn, bu kenn teggil tuuma kenn, parce que man fi mu toog, man fi ma toogee nii, man damaa jaxasoo, man damaa jaxasoo. Non, non, bul wax Robert Pierre. Robert Pierre n'a rien fait, indiwul feebar bi Sénégal. Dama ne la lii benn genre secte bu làqatu woon la, peut-être doon def seen yu bon, Yàlla weer leen. Parce que lii nii ni liste bi di demee nii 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 nii, man maa ngi doog a comprendre lan moo tax Sénégal bu njëkk da daan taw mu naat, mais léegi Sénégal bekkoor gi, parce que li fa nekk tilim te bon looloo bari. Te gis nga coow lii nii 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 coow lii, nee naa la nit dina ci xaru, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewut, dinañ ci tudd nit, nit nga gis ku ne dal xëm daanu ci suuf. Man maa la wax lii, man Rox nopp sax daloogut, parce que man ñi ma bëgg a dégg ba tey man déggaguma leen. Mais am na tey rek buñ ci newoon coppet benn, ñëpp dañuy yuuxu. Kii nee na Rox connaît tout. Man li ma xam bari na, parce que xam nga lu tax man damay ànd ak caga, di ànd ak ubbi, di ànd ak traversine, Di ànd ak lele janju. Man ñëpp laay fréquenté. Tuxkatu yàmba, jaaykatu marons, jaaykatu pëndëx, man ku ñëw damay ànd ak yow, parce que xam nga lu tax? Damay bëgg a xam. Man façon nit bu nekk laa fréquenté. Moo tax man jigéen ma yombul. Moo tax ma juddoo Pikine, yaroo Pikine ba nii ma toll te kenn ëmbalu ma. Parce que ku fréquenté caga ay maquisard, fréquenté jaaykatu yàmba, fréquenté ay lele janju, loolu noonu dafay ubbi sa bopp, dangay xam. Parce que caga du bëgg doomam doon caga, góor jigéen bëggul doomam doon góor jigéen. Sénégal doomu caga ji rek ñoom ñoo fa tekki ak doomu erreur yi. Nit dangay am open mind. Te sàngara musuma koo teg sama gémmiñ gii, musumaa xam lum saf. Cigarette nag moom mës naa koo essayé, Excellence Menthe, duma ko fàtte mukk. May am samay 18 ans, mës naa toog ak samay xarit, ñu yéeg nii ci benn kaw étage nii di xool ni ñuy jàngee, ñu jënd ku nekk Excellence Menthe. Jour boobu la cigarette mës a dugg sama gémmiñ, te damaa xëcc rek, tubaarikàlla, coroxaan yëf ya jàpp sama dënn ba di ko riir, mujj gi mu def ma yu metti yoo xam ne mu ngi noonu. Man duma fen, mais Yàlla musal nu ma. Sàngara mës a tegu sama gémmiñ, ak Yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma. Man awma dara lu may perte. Man lépp lu ma def tey man ci lu bon, su ma neexee mën naa toog wax ne man lii def naa ko ak lii ak lii ak lii, parce que awma dara lu may prouver. Wutuma jëkkër, wutuma der bu rafet, wutuma dara. Mais man ñëpp laa fréquenté. Kii naan danga koy fréquenté, moom dina la wax ban cause ko ci dugal. Loolu tey yow mën na la musal ci naan sàngara. Kii tux yàmbaa, jege ko nga ne ko lan moo la dugal ci tux yàmbaa. Moom tey bu la waxee li ko dugal ci tux yàmbaa, yow Yàlla mën na la ci dimbali. Man ñëpp laay fréquenté, parce que yooyu existé wut. Ànd ak caga taxut a doon caga, ànd ak góor jigéen taxut a nekk góor jigéen, ànd ak lesbienne nekku taxut a nekk lesbienne. Mais genre compréhension la, parce que ñoom dañoo nekk monde boo xam ne ñoom gisuñu ku ñu waxal. Man borom ñaari tur yi, man am naa ci ay xarit yu bari, du jeex du xaaj, mais damay bëgg di waxtaan ak ñoom, parce que peut-être des fois dañ koy soxla, dañ koy soxla. Gis nga tey bal yi war a génn yëpp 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 yëpp, ñoom ñoo yor bal yi, ñoom ñoo toog ci bal yi. Man maa la wax lii tey, ñoom bal yi ñor, police sax yoru ko. Kon man compréhension gi ma leen comprendre ak niñ nekkee samay xarit moo tax ñu am courage di ma jox bal yi. Man tey dossier bii, bu ma nekkoon Sénégal tey wax lii ma wax, du ma yendu sama kër, te xam naa dinañ na ma kaay li nga ci xam nga wax ñu ko. Mais heureusement nekkuma Sénégal, maa ngi fii toog. Mais man xam naa ci loo xam ne police xamu ko, li ma ci xam police xamu ko. Barki Seydina Mohamed. Waaye du ma mës a toog muy génn sama gémmiñ, parce que loolu nekkul sama liggéey. Kon su ma ko defee, kon maa ngi liggéeyal police yi ñoom seen liggéey. Ñii nii sax, xoolal fi may liggéeyee noonu, damay jékki saay sax taqal dara, parce que damay bëgg ki ñëw di menace mu fekk fa tilim pour war a mën a menace, ndax looloo tax ñu koy fay. Waa léegi Europe fii nii des fois day set wecc, mais nit ñi dañuy def exprès pour taqal, pour kii ñëw di liggéey di menace war a mën a fekk tilim boo xamante ne war a mën a def liggéeyam. Kon man duma defaral police liggéeyam, damay toog ne tekk, luñ ci génne, lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg, mën naa ñëw expliquer leen A ba Z. Te nàmpaluma kenn, maa ngi yor samay bal toog ci. Dégg ah nga ni dama ne la, monsieur le procureur, monsieur de la gendarmerie nationale et de la police nationale, kii nee na dangaa yorul dara, ma chérie. Waa léegi yoroo dara taxul ma katt ndayam teg li ma yor ci table ji. Yow man joobew ma noonu, maa la gën a nekk caga téeméeri yoon. Man du yow, man nekkul yooyu de. Ñi ngeen di puus naan yoroo dara ñuy waye di loolu, danga koy wax ngaaka. Fiis man duma ngaaka, Pikine laa juddoo, maa la gën a nekk nandite fop. Yoroo dara taxul ma teg li ma yor, teg jeexal. Man may nandite plein, dëkk Ridis, juddoo fa, yoroo fa, màggee fa. Dama ne la police waa TikTok bi la yab.
Na gendarmerie bàyyi waa TikTok bi tuuti te génneel ñu ponkal yi. Nit ñi dañoo sonn. Ñii ngeen di téye nii, ñii ay ubbi yu ndaw la. Ñii bañ commencé def yëfi ubbi bu matee 2 ans, 3 ans ci la yam. Mais paa yu lax yi nga xam ne nekk nañ ay ubbi plus de 20 ans, 30 ans, génneel leen ñu paa yi. Nit ñi dañoo sonn. Damaa jóg fi mu toll nag, am nañu tiit de, am nañu tiita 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 tiit tiitaange goo xam ne am na ku ma ci romb keroog muy laay, waaye ba ma xoolee kanam nga nee naa kii nekkatul de. En tout cas daal, en tout cas daal, am na ci ubbi goo xam ne ñoom ñu ngi commencé daw di génn Sénégal. Non, non, c'est que xam ngeen yéen lan mooy problème bi. Lu leer nga wax, man dama leen di fréquenter Sénégal daal, yor góor Yàlla dëgg bareetul. Non, c'est que affaire bi dama leen di expliquer. Yéen da ngeen a foog ne, yéen da ngeen a foog ne yéen ñi ngi ñii sax ngeen di topp nii naan leen ay ubbi lañ. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, ñooñu peut-être dañuy doog a jàng wala dañuy doog a kii, mais vrai ubbi yi ñu ngi yor seen jabar toog. Ñi ci gën a garaaw ay seeni jabar lañ yor ba pare toog jàpp seen ñàmbur. Mais pour yéen cam langal gainsman yu ndaw yii nii ngeen di gis ñuy calli calli, ñooñu nekkuñu ay kii de. Comprendre nga? Non, non, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di affiché. Non, non, bu fi kenn affiché lenn, parce que nag wax dëgg Yàlla yonent bi, fii nekkul live buñ fi mentionné ay tur. Fii bu leen fi mentionné benn tur boo xam ne police tudd ko, parce que nag yenn yi tooñ la. Fii nekkul live fa éléphant bee de. Ku fi commenté waa turu keneen dama lay bloqué, parce que man joobe ma noonu. Man li may wax dama ci am ay preuve yu ma leer nañ. Li may wax xam naa ko. Kon du ma ñëw fii di bëgg ay vues naan damay citer ay tur. Man maa ngi ci police rek laay topp ak gendarmerie. Ku ñu ñod di teg, bu ko defee ma ñu ñëw daa di toog décortiquer ci. Mais loolu baaxul. Waaw, man bi ñu tëyee Zal la ma sama benn doomu ubbi, ma woo ko ne ko ah, tëye nañ diw de. Mu ne ma diw de day jël yu baaxam. Ma ne ko ma yow doom, lan mooy yu baax? Mu ne ma en tout cas daal foofu laa yam, day jël yu baaxam. Njakate yu baax boo ko déggee mooy garab gi, maanaam ku feebar bay jël ci traitement yi, ñoom noonu lañ ko tuddee. Ba pare ubbi yi dañoo neex. Ak bojj. Xam nga lan mooy bojj? Am nañ beneen kele bu tudd bojj. Xaaral ma noppi, wallaay wala son. Zal bu ko amee tamit munu koo wàlle. Kon yàgg naa jël ay traitement wam ak bojj. Am nañ beneen langage côté bu tudd bojj, maanaam day bojj. Bojj. Expliquer ça veut dire quoi? Non, non, garaawul, nañ bàyyi noonu rek. Am na bojj. Instant bi Zal bu fekkee yàgg naa jël yu baaxam, kon munu koo wàll kenn. Kon yàgg naa jël ay traitement wa. Mais man kay sama benn doomu ubbi moo ma ko wax. Bojj tam am na ci seen langagement côté. Bojj. Yéen bu ngeen déggee xam ngeen ne ubbi, ubbi fii nii man maa ko fi njëkk a wax. Waxuma ubbi wubi de, Ivoiriens yi ñoom ñoo naan wubi, man waxuma ubbi laa wax, ubbi ak ubbilet. Yooyu man mii samay wax la. Ubbi ak ubbilet. Yooyu loolu képp ku ko dégg ci mën nga ko déggee. Ak lele janju. Lele janju maa ngi dégg nit ñi di ko wax te man mii maa ko moom, dinaa ko yóbbu BSDA protéger ko. Lele janju man mii man maa ko fi wax lele. Mbaa xam ngeen ne bu ñu paree nii ñu ngi ci dossier lele gi. Lele gi. Toog leen xaar te xam ne semaine bii du ñëw police du leen may dara. Am na benn lele bu daw.
Dëgg la, police fi mu toll lépp fépp la laal. Waaw, parce que boo nee tamit ubbi doo fàtte tam lele janju. Waa léegi lele janju bu nekkee terme ivoirien yi, kan moo ko indi ci sénégalais? Congo saa kan moo ko fi indi fii nii? Waaye yéen peut-être fréquenté woo leen ñag yi, wala yéen ñi ko fréquenté mu ngi noonu, mais man fréquenté leen moo tax man ma indi lool lele janju ak Congo saa. Ah, fi mu toll nii xam naa ne bu ñu paree nii ñoo ngi ci dossier lele gi, ñu ngi ci lele gi de, këppalante gi. Te ba pare léegi lele, xanaa xamoo leen lele gi léegi, ah, ñoom ñoo gën a bëri, ñoom ñoo gën a bëri ubbi gi. Parce que lele waa Télé Sénégal, sama doom ji nuyu naa la, parce que lele léegi dama leen di wax léegi jigéen ñu bëri, xam nga jigéen bu njëkk góor da ko daan satisfaire, mais léegi sexe tooy kaani tëmbal tëmbal bi nuyu naa la koy plastique yi ñu génne moo tax léegi xale yi jigéen ñu bari mënatuñoo am sax plaisir ci góor, parce que ñoom fa ñuy jëlee plaisir boobu moom moo leen ëpp doole. Maanaam bangala plastique yi plaisir bi mu leen di jox góor mënu leen koo jox. Léegi nag ay vice la yu bon yoo xamante ne tàmm la. Te dama lay wax xaaju lele gi ñu ci bëri dañoo yor jëkkër, ñu ci bëri ñoom ñoo yor jëkkër. Te yéen da ngeen a jàpp ne xale yi nii ngeen di gis nii ñu bënn jaaroo yeemeen ñoo nekk lele, ñooñu nekk ñu lele de. Lele gi dëgg. Xale yi nii ngeen di gis nii ñuy dëngal naan yee meen yee faal bro comme ay genre ay binta mécanicien, da ngeen a foog nañu ñooñu ay lele yu ndaw lañ, mais lele yu mag a mag a mag a mag yi xam naa ne bis bu seen tur daanu see fii di ngeen ne c'est pas vrai. Ok, léegi Sénégal dafa mel ni dañ koo tourné parce que affaire ubbi gii mi ñoon nuyu naa la bi mu amee da ngeen a foogoon ñu nooy ñi lañ, ñi nga xam ne dañoo efféminé. Moo tax nee naa ñi nga xam ne dañoo efféminé am nañ ndam, ndam kenn rek lañ ci jàppagul muy za, mais boobu ba tey ñi jàpp yëpp ay jaajëf waay lañ, ay jaajëf waay bro ñoo xam ne danga naan non non lii mënta nekk, danga naan lii mënta nekk. Te mbaa xam ngeen di après ñi ñuy tuddaat ñëpp tamit amu ci kenn koo xam ne dafay laccax laccaxi wala dara. Man damaa dem ba pare affaire bi vice la, vice la. Moo tax def leen très attention ci vice yi nga xamante ne da ngeen koy créer seen bopp. Gis nga nit da nga yemale say vice, mais vice yu bari tey mën na laa dugal ci tëddante ak góor wala tëddante ak jigéen ak jigéen. Parce que tey affaire yi xam nga fan lay jógee, ci tuus paa yi, ci tuus paa yi nii lay jógee. Te léegi Sénégal léegi kaay ma wax la léegi Sénégal léegi da ngay gis ay jigéen ak góor toog nii di fréquenter comme ça. Tey man may fréquenter foo xam ne am na ay góor ak ay jigéen, kenn génnu ci kenn, ay groupe bu jigéen ak góor toog nii di waxtaan, jékki saay rek am envie def sexe friend, tëj seen néeg def partout, ñoom ñëpp ñu jaxasoo jigéen ak góor ñu tëj rëkk li ñuy rëkk, bu ñu xëyee kenn du nuyu sa morom, seen yoon nekku ci, kenn génnu ci kenn. Léegi loolu dafa bari Sénégal, tous pas. Moo tax en général groupe bu jigéen boo gis ak góor nii ñu toog nii di fréquenter nii, boo xoolee ba ci biir dañuy def tous pas. Léegi xoolatuñ sax ay kii sama copain la ay dara. C'est que nag boo tàmmee non non man maa ko tourné naan tous pas, mais bu leen neexee mën ngeen koo retourné ngeen wax ko, comprendre nga? Dama ne la léegi Sénégal xam nga léegi lan moo fa xew, xale yu jigéen ñi dañuy dem xaritoog xale yu góor yi, bu guddee ñu jël seen volet bu bleu bi, volet bu bleu bi nga xamante ne boobu moom mën ngaa encaisser 10 bangala fas yu mel ni jàmm te doo sonn. Bu ñu jëlee seeni volet daal di def seeni tous pas, bu ñu defee seeni tous pas ba sonn daal di dem tëdd nelaw.
Billaahi wallaahi wal kitaabi. Moo tax Yàlla moo leen weer nii. Li gën a bon ci àdd Sénégal léegi yëf yëf, xoolal, mu ngi feeñ ndànk par ndànk, pas à pas. Te duñu protéger wu. Moo tax ma ne leen, gis nga feebar bii, ñaanuma ko Yàlla de, ñun ñëpp ay, mais kenn mucc ci, kenn mucc ci. Parce que dafa am ay vices yoo xam ne dañ koo créer ci seen bopp. Parce que bu njëkk li xewoon mooy da ngay am copain, ngeen di génn yéen ñaar, même bu fekkee sax da ngay joxe sa bopp sax, nga jox ko sax sa copain wala sa jëkkër wala dara. Mais yow koo xam ne sekkoo leen dara, da ngeen di ñëw ngeen tëddalante, après moom mu dem nga dem, na ku nekk jël sa plaisir. Loolu fii nii la amoon Europe. Fii nii Europe, boo xoolee temps yu yàgg ya, suñu frères yi nga xam ne dañ fay ñëwoon doon wut kayit amuñu, ñoom ñoo daa dem boîte de nuit. Buñ demee boîte jàpp fa benn tubaab, buñ demee tëdd ak tubaab bi, après buñ xëyee ku nekk daal di dem sa yoon. Mais léegi vice yooyu léegi moom moo am Sénégal. Da ngeen di nekk ay xarit nii, ngeen toog rek am envie def l'amour, ngeen toog ngeen laalante, bu ngeen paree ku nekk daal di dem sa yoon comme ce n'est rien fait. Moo tax yii ngeen di gis ay sama càmmeñ, ay kii sama doom la. Non, kii yow sama doom la, arrêté. Gis nga fii koo fi dégg naan sama doom, fekk doomoo na ko yàgg na, yàgg na. Man nag esprit kaw kaw laa yor. Man moom wax dëgg Yàlla, man moom su ma la bëggul loxo sax munoo ma koo teg. Man dama lay bëgg nga bëgg ma, man ak yow ñu làng fraise, nga fóon ma, ma fóon la, nga teg ma loxo. Waaye bu ma la bëggul nii, boo ma tegee loxo damay mel ni ku ñu teg ay yamb. Dama naan la yow lii lan la nii, e teggil yow. Man dof laa. Man su ma la bañee nii, bo yow booy reetaan sax man damay am envie jooy. Man bu ma la bëggul bëgguma la, sàkkuma ci yow waxtaan, aw ma sa jot, lijjantiw ma la. Bu may waxtaan ak yow nag di la jox sama temps, xamal ne yaa l'amour peut-être am naa sa tuuti coppati. Man noonu laa mel. Te noonu la jigéen bu fekkee bëggu la, loo def, loo def ay jooy lay bëgg di ko def. Même boo kontaanee nii sax waa ji ba ree, kooku du la xoromal. Xanaa xamoo xale yu góor yi di dem nii di investir, xanaa xamoo jigéen bu xoolal bu la nobee yomb naa xam. Dama ne la jigéen bu la nobee yomb naa xam, mais dafa am xale yu góor yu bari yoo xam ne dañuy forcer. Jigéen bu la nobee yomb naa xam. Jigéen bu la nobee day waxtaan ak yow, dalay xool di ree. Mën ngeen a toog 2 jours du bëgg nga dem, day mel ni mu ngi lay doog a gis. Waaye yow koo xam ne boo ko jegee nii mu fuññaaral, boo tegee sa loxo mu ne la teggil ndànk, nga toog fa nga perdre sa temps. Xale yu góor yu bari xam nañ ne ñii ñuy nekkal bëgguñu leen, xaalis a tax ñu topp leen wala dara. Mais après nag yooyu mooy am yow après yow boo amee guumee nga ñëw fii nga di ñu rey. Ku la bëgg yomb naa xam, góor bu la bëggee sax yomb naa xam. Xanaa xamoo góor goo xam ne day xëy suba ba ngoon du la woo, du lijjanti sa ndey, faalewu la, booy wax ak moom une minute mu ne la xaara xaara xaara, kooku bëggu la, bàyyi ko nga dem nga seeti keneen. Góor bu la bëggee mën na fanaan ak yow ci téléphone bi. Góor bu la bëggee chaque instant da lay woo. Góor bu la bëggee da lay nemmeeku, day xool ci loo nekk. Yaa ngi dégg? Mais yow koo xamante ne déggoo ko, gisoo ko, amul sa jot, amul sa temps. Ah, kii nii lu mu wax, Roxu yàq nga suñu plan mbaraan bi. Ah, mbaraan de xeewi na jamono ji de, kuy mbaraan tam laa wax mën ngaa porter VIH. Def leen très attention, def leen très attention, dëkk bi ñëpp am feebar bi. Mbaraan moom tuuti bel. Nuyu naa la sama waa ji, joyeux anniversaire. Ah, kaa bi de fi mu toll nii, kaani pudding, nuyu naa la. Man dama jommi, man nee naa njëkkate dëkk bépp ay katu bun lañ. Allahu akbar, Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma. Man de damaa xamul, man xaw ma man lan ngeen gis ci cul. Man xaw ma ban plaisir moom moo am ci cul. Ah, man de jommi naa cul. Man xaw ma yow góor nga nekk ponkalum góor, xaw ma noo mën a tiimee sa moroomu góor. Man damaa jommi.
Maa xam ne ginnaaw ak ni mu saltee ginnaaw nga xamante ne te ba pare kaay nag xool, def leen très attention, bu leen foog ne feebaru quatre lettres bi kese la de. Am na ci ñoo xam ne seen xola seen ginnaaw gi élastique bi bàyyi na, fu ñu toog dañuy tooy xepp parce que élastique bi bàyyi na, élastique bi bàyyi na parce que ginnaaw nekkul fu ñu war a dugal loolu. Am na ñoo xam ne cancer bi am na, cancer xawma de l'anus, xawma de l'anus am na. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii même bu ñu solee slip dañuy te bu ñu solee caleçon dañuy teg ay serviette parce que seen ginnaaw gi day sotti, day sotti, dañuy am odeur parce que ginnaaw plastique la. Gisoo bu fekkee da ngay dem cabinet, gis nga élastique bi day ubbeeku, nga dem cabinet ba pare, boo paree gis nga day tëjuwaat. Léegi nag élastique boobu nga xam ne day tëju, loolu tam tubaarikàlla boo jëlee ay cours di ko ci roof tout le temps, élastique bi day bàyyi. Bu bàyyee nag mooy indi yooyu nga xam ne da ngay yal na ma Yàlla baal te jéggal ma, yal na ma Yàlla baal te jéggal ma. Ah, man dama jommi ak ki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Fi mu toll daal na ñëpp dem defi ji dépistage, na ko ñëpp dem defi ji. Ah, na ko ñëpp dem. Ba pare bëgg nañ tamit président HCR bi nekk Mbàkke te ngeen jàpp ko, kooku tam bëgg nañoo xam ngeen ñëw wax ñu ñan ak ñan ak ñan ngeen gis ci téléphone bi. Man nee naa mbaa dañoo ubbi téléphone bi seen ci ay ah Yàlla baax na yëfi laal religion bi ñu xaw a durumlu. Ki nekk Mbàkke daal téléphone am bi intéressé na ma parce que ki nekk Mbàkke ngeen njëkk a jàpp, te kooku li ngeen gis ci téléphone bi waxoo leen ko, te zaal barki démb ngeen ko jàpp. Ah, ki nekk Mbàkke nag xaw ma lan ngeen di xaar pour ngeen wax ñu li ngeen gis ci téléphone bi. Ah, man dama jommi parce que seen présidente seen, non, dama bëgg ngeen xoola, dama bëgg ngeen xoola, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Président bi nga xam ne moo yor seen association bi HCR xaw ma lan, te ñu jàpp ko, jàpp nañ ko Mbàkke lañ ko jàppe, war na mat ay 4 jours, 3 jours, mais kooku moom lañ njëkk a jàpp que Zal Mbaye. Mais ñoom lu tax ñu ñëw rek taf-taf génne ay information Zal Mbaye, wax ne Zal Mbaye lii ak laa. Léegi dossier kooku noonu ñu njëkk a jàpp Mbàkke, ah, nañ ñu ko ubbil ñun tam ñu xam ñu kooku tamit kan ak kan ak kan la doon wootanteel téléphone. Kii nee na ah, kii nii lu mu wax, ah, kooku dañ ko defal test nee na amul. Ah, damaa bëgg a xam ki nekk Mbàkke moom kooku. Dama ne la kiñ jàpp Mbàkke seen président bi, kii nee na testam dafa négatif. Ah, léegi kon test bi bu négatifee rek kon dañ lay bàyyi, kenn du xuus. Il est négatif, ok. Waa léegi lan moo tax siiwul? Testam négatif na, mais léegi lan moo tax siiwul? Dama ne la ki jàpp Mbàkke testam négatif na, mais dama ne la lan moo tax siiwul? Ak ba teyit li ma jaaxal, ministre de la santé lan moo tax moom it génnul moom tam daal di ci tamit communiqué? Dama ne nañ waxante dëgg nag. Ah, feebar bi kon moom mooy problème bi.
Mais nag test bi dañ ko waroon a siiwale comme niñ siiwalee bu Zane Mbaye, parce que man yëguma ko, ci yéen laa ko yëgee. Léegi sama problème, beneen question bi ma amaat di ko poser mooy lan moo tax ministre de la santé ba tey génnul communiqué ci? Man loolu tamit jaaxal na ma, ah, ak fi réew mi toll nii. Ah, Sénégal de xam naa ne moom, dama ne ministre de la santé war naa génn def communication, nañ waxante dëgg. Mais boobu ba tey lii xew ci dëkk bii lépp, keroog biñ defee seen conférence de presse, ñun ñëpp dañoo foogoon dinañ wax ci lii xew, ñu wax ci affaire étudiant bi noppi. Mais nga foog ne bu génnoon def communication tamit du gën a tam dal sa xel ñi. Ça fait kañ la def communication bi? Waaye doo bàyyi mu naan enquête bi pareegut. Enquête bii ñu bloqué mu naan enquête bi pareegut. Enquête bi kay nag dafa bloqué wu. Enquête bi dafa bloqué wu fi mu toll nii. Dëgg la, dama ne la, waaye fi mu toll nii am na ci yoo xamante ne ñun waroon nañ ñu cee war a mën a nàmpal. Am na, dama ne la, boobu ba tey pareegul te ñoo ngi génne tur yi. Lan moo tax instant bi laa wax? Dama ne la daa sedd. Temps yee la seen yaram gënoon a tàng, temps yi sedd na de te warul sedd. Ah, dama ne la, kañ lañ daan toog naan dañuy dajale ay information? Kii nee na dama ne xaayaan ku dégg séeréer, enquête bi dafa da wax, xam ngeen yéen lan la ay enquête bi pareegul. Ba ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh ak ñeneen ñi, booba enquête bi pareegul. Enquête bi dafa bloqué wu instant bii. Te lan moo tax mu bloqué wu? Pour lan la? Kii nii naan rox tee nga rek da yow tee nga. Man mii, man lan laay réglé? Ah, man kay dama am samay question di ko poser parce que semaine bële, wax dëgg Yàlla, heure bu ñu yeewoo balaa ñoo tëdd dinañ dégg kenn. Mais jamono ji dama yëpp ne affaire yi dafa sedd te warul sedd, na saf. Kii nii lu mu wax? Kii nee na yow Pape Cheikh nekk góor jigéen na nga foog na ñëpp ñëpp dañoo war a nekk góor jigéen, waaye góor jigéen ñi bari na de. Man kay waxuma waxi Pape Cheikh, waaye bu leen leere ne Sénégal gee tubaarikàlla ñiy tëdd ci bun du jeex du xaaj. Barki Seydina Muhammad, c'est le cul qui coule. Mu neex la mu naqari la. Yow moom naan ma waaw ne ni yëg ne na naa nga bind sa lettre boobu, waaye fi mu toll moom c'est le problème du cul, c'est le cul qui coule. Ma ne ko ci fi mu toll moom c'est le problème cukinette. Bari nañ de Sénégal kay fi mu toll nii. Li nekk Sénégal yëpp, mbaa xam ngeen ne police mënu koo jàpp. Li nekk Sénégal lépp police mënu koo jàpp de. Dama ne la enquête bi dafa bloqué wu. Xam naa police daa dem ba ci biir daa di gis ay missile ci enquête bi, ay bal. Waaw, ne woon naa leen dossier bii teg leen ko ci suuf wala ngeen def ko kii ngeen dëgër bopp. Fi mu toll nag yëfi bloqué wu na. C'est le blocage de ça, blocage de l'heure. Et kii nee na il a des intouchables sur la enquête. Man de fi mu toll nii kon prison yi dina fees. Xanaa xamoo coowal borom ñaari tur, heure buñ ko yëkkatee Sénégal, Sénégal daanu. Parce que tey dama leen di wax, am na ñoo xam ne dañoo am seeni jabar, am seeni doom yu mag, te boo leen gisee doo leen ko fooge, te Dañ ciy bokk. Billaahi, wóor na Yàlla, doo ko fooge, parce que Sénégal ñu bari dañuy am sidit bi, am virus bi, mais dañuy takk jabar parce que xam nañ ne Sénégal dafa contre loolu, mais dañuy takk jabar pour bëgg a camoufler. Léegi jabar ji ñuy takk noonu, loolu comme meuble la, dinañ profité nag am ci ay doom et tout, mais liñ bëgg a dund dañ koy dund. Am na ci ñoo xam ne da leen di jaral sax bu ñu amee seen benn xale, génne ko Sénégal, yóbbu ko ba France moo xam wala Maroc wala dara, bàyyi ko fa, jëlal ko appartement di ko fayal chaque fin du mois. Moo tax sa jëkkër sa jékki saay ne la maa ngi dem mission, wóorul, parce que yow sa jëkkër mission bi muy dem xamoo kan, parce que ñu ci bëri dañoo jël seeni xale yóbbu leen fu mel ni Maroc wala ñu yóbbu leen fu mel ni France wala fenn, bàyyi leen fa. Lu ñu soxla ñu defaral leen ko, di leen fayal seen kër, di leen fayal lépp. Des fois ñu ŋàbb seen saak ne maa ngi dem mission, dem. Buñ demee tëdd Maroc wala ñu tëdd France wala tëdd feneen, ànd ak seen xale, dund li nga xam ne moom lañ bëgg a dund. Looloo nekk seen vice, moom lañ bëgg a dund, dund ko ba mu neex. Bu ñu paree ñëwaat toog jàpp sa ñàmbur. Yow nga naan sama jëkkër tukki naag, sama jëkkër dem na mission wak sama jëkkër dem na laa, fekk l'heure est très grave. Waaw, parce que nag Mame Matar Gueye 600 personnes nag la fi Mame Matar Gueye waxoon. Mame Matar ne woon na 600 personnes, te xanaa nag 600 personnes yi boobu ba léegi war naa mën a yokk léegi xanaa ay 2000 personnes wala 5000 personnes, parce que Mame Matar 600 la waxoon, xaw ma 550. Man ne la tubaarikàlla Mame Matar, te Mame Matar kat tubaarikàlla comme jënu yaax. Ah, Mame Matar bu génnee ba def koppateem 600 nga déclaré woon, waaye sa 600 yooyu boo demee 2000 tegu na ci wala 5000. L'heure est très grave. Kii nee na y a pas de liste. Fii kay ay liste amul, fii kay làmb daj la, ubbi rek yem ci ay bal. Waaw, léegi nag di leen wax ne waa police, gendarmerie, enquête bi kii na daa bloqué wu, accéléré waat leen, accéléré la cadence. Man de heure bu ma xëyee sama bopp bi di metti. Am na ci ñeneen ñoo man de am na ci ñoo xam ne moom bañ ma leen nàmpalee na ma ci lañ bokk ba tey, man moom munumaa nelaw. Yàlla rek a ma tiim, parce que Seydina Muhammad, munumaa nelaw, munumaa lekk mu jàll, parce que j'imagine. Antoine, nuyu naa la, jël ma ma expliquer la. Ok, danga may expliquer. Ah waaye yow Lindo, yow moom sa taxaw bii Lindo, ci loo ne?
Maa ngi nii Rox.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi sant bu baax. Alhamdulilah.
Dëgg la.
Ça va.
Da nga am loo bëggoon expliquer, ça va bien?
Oui, bien sûr. Léegi man dama gis sànq gars yi ñu ngi dugal information que Zal dafa positif. Waaw, mais je pense que Zal moom vendredi ci guddi lañ ko jàpp, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, léegi test yi, je pense que ni lundi lañ ko war a établir ou bien?
Ah, xam nga man nag Allemagne laay vivre fii. Loi bi laa gën a maîtriser parce que fi laa yaroo. Sénégal, Dominique laa xam ak Roi Baudouin, parce que ñun amuñu woon ay moyens pour dem principal ak Dantec.
D'accord.
Dugg naa si live ba.
Parce que man loolu moo ma xaw a kii, parce que man je pense que ni am na yenn information xam ne bon, du ma ko weddi, mais je vois que est-ce que ak enquête bi fi mu toll nii mënuñoo jàpp. Je pense que nit vendredi, tey samedi ak dimanche du c'est pas jour ouvrable, ñu jékki-jékki bëgg a divulguer que ni il est positif. Loolu tamit man xaw na ma jaaxal, ou bien léegi labo yi dañuy liggéey les week-ends.
Xaaral, baal ma, ah, sama doom yi laa doon ubbil. Ah.
Lindo.
Oui.
Waa ñëwal Lindo, ñëwaatal, dama doon ubbi. Waa.
Allo.
Ah, man de looloo ma jaaxal. Waa.
Parce que man, bon, du ma ko nier, je vais pas nier, parce que tamit aussi.
Waa.
Bon, nekk na loo xam ne vu que ne actuellement fi enquête bi toll. Parce que affaire bi nekkatul léegi actuellement affaire de cas justice toppatul actuellement, je pense, affaire de homosexualité, mais affaire de transmission volontaire bi moom lay topp. Parce que bon
Waaye gars yi da nee nañ affaire bi urgence la, test urgence la.
Su may ma ñëw foofu, cas urgence la.
Ah, d'accord. D'accord.
Nga cas urgence amul lundi, amul samedi, amul dimanche.
Ah, d'accord.
Parce que il faut ñu xam, parce que wàllu feebar bi la moo tax. Xam nga, bu fekkoon analyse nii la, dañuy bàyyi ba lundi mu génn, mais cas bi cas urgence la, dañuy teg médecin mu defal ko léegi, affaire yi génn ci labo pour ñu xam. Affaire bi loolu la. Même bu doon dimanche wala mu nekk samedi, dañuy defar kii bi mu génn léegi léegi léegi, parce que cas urgence la moo tax.
D'accord.
Voilà.
D'accord, effectivement loolu mën na nekk parce que actuellement mooy
Parce que boo ñu xaaree mu gën a kii, affaire yi mën na gën a law wala mën na gën a kii. Il faut ñu classer dossier boobu, xam ba xam jël na ci feebar bi wala jëlul ci feebar bi aussi. Genre cas yu mel noonu du ñu xaar.
Ah, ok. Ah, Yàlla baax na, mu ngi noonu de, mu ngi noonu. Cissé ngaari njar meew, ñëpp a jaxasoo.
Ah, doy na waar de.
Jaxas.
Actuellement nii moom dëkk bi fi lay dafa toj quoi.
Daa toj. Yow foo nekk ni? Yaa ngi Sénégal?
Non, man actuellement man maa ngi Nioro, zone bi ñu jàppee Zal quoi.
Yée, ah, mooy yow Nioro moom, est-ce que wóor na temps yi?
Wàcceel, wàcceel, wàcceel.
May ma ni tuuti, xaaral. Nioro yee.
Ma ne ko wàcceel, kii Nioro la ne.
Ba pare Cissé.
Moom Nioro Sénégal la bokk.
Ba pare Cissé yow tamit.
Ma ne ko Nioro ci Sénégal la bokk moom, xanaa daa tiit.
Waa Cissé yow tamit. Ba pare Cissé tamit, Cissé tam, sa photo bii nga taxaw nii, ni nga taxawee nii, nga jël sa loxo bi teg ko tam ci singim bi di sikkim bi, yow tamit indi Cissé mbaa yéegoo yow it di laajal sa réew mi de. Man daal jaxasoo naa. Kii nee na c'est un gendarme. Ah, Cissé gendarme la. Ah, kon dañ ko faa affecté. Ndeysaan, dëgg la, homme de loi yi dañoo meilleur gendarmerie rek. Yal na la ci Yàlla jàppale nga am ci garaat yu foor a foor a foor. Cissé ngaari njar meew mu baax bi. Ah, waaye moom gendarme nga. Waa léegi yow laay fi loo fi doon def? Ah, Yàlla baax na, réew mi wóoratul de. Waa Moussa, nuyu naa la. Cissé da ay bal laa waroon na wax, waaye bi ngeen ne gendarmerie laa ruux.
Moo tax Tel ngaa daw de.
Moussa, nuyu naa la. Yee, damaa de yeey homme de tenue, Yàlla tere. Homme de tenue boo amee moom problème dalay xaar.
Affaire
Sonko mi ma fi rëkkaloon noonu, Sonko. Maa ngi wut na maa ngi wut sax fi mu toll nii nu ma kii ak moom. Homme de tenue kenn du xuloog moom.
Affaire bi
Déedéet.
Nuyu naa la.
Ci suuf.
Waaw chéri, nuyu naa leen, yaa ngi ci jàmm? Waa.
Maa ngi ci jàmm bu baax. Mais dafa am lu ma bëgg a éclaircir ci bloqué bi nga wax léegi nii ci dossier yi. Ah, xam nga ne fi mu toll nii dañuy topp TikTok bi, tur yi ñuy mentionné ci TikTok bi ak ñi ñuy indi ci TikTok bi naan ñoom moom lañ wala duñu moom. Ci loolu la ñuy sukkandiku fi mu toll nii. Moo tax nañ bàyyi turu jàmbur yi ñuy dugal, dinañ fi yàq ba yàq fi kor.
Dëgg la.
Moo taxoon ma ne xaaral ma yéeg pour parce que ça fait une semaine a ngi nii damay seetlu loolu. Bu ñu tuddee nit, dangay xool dañuy commencer di ko rappeler, di ko rappeler, di ko rappeler, di ko tudd ci plateau yi. Journalistes yi sax même chose dañuy jël, même nit ñi ñuy tudd, même nit ñi ñuy tudd ci biir live yi, moom la journalistes yi di jël.
Ok.
Moo tax nañ arrêté tur jàmbur yi ñuy mentionné, ñu bàyyi police def liggéeyam.
Dëgg la. Ah, waaye Waaye fii tamit kenn tudd fi turu jàmbur de, Khadija.
Non, pas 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 fii, non, pas fii.
Man damay laaj. Dëgg la.
Mais dangay gis fi mu toll nii, dangay yeew fajar gis panel yi tàkkandoo. Panel yi tàkkandoo, ku nekk di wax. Ngay gis ñu naan buñ ngay jekk saay tudd kenn, buñ tuddee kooku nekk ci turu kooku, nekk ci nekk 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 si ba mu ba ñu indiwaat keneen, ñu jëlaat keneen indiwaat noonu. Loolu mooy indi ñoom tamit dootuñu defati seen liggéey, dañuy topp TikTok bi.
Dëgg la chérie.
Looloo tax.
Dëgg la.
Waa.
Dëgg la.
Salaamaaleykum.
Khadija.
Tarox.
Merci beaucoup, Khadija. Waa.
Waaw, man de man de ça Va, noo def?
Fatima, ça va bien.
Yéen a ngi si jàmm? Man de damaa amoon benn point bu important bu ma bëggoon laajte rek, xam di leer.
Waa.
Ki ñu jàpp nii barki démb, mooy doo démb lañ ko jàpp, xaw ma barki démb, moom daanaka weeru koor bi passé, xam nga duggoon na fi mu nekk nii moom fa la demoon, nekkoon na fa.
Waa.
Man damay laajte ba xam balaa ngay dem foofu noonu, xanaa duñ la defaral ay analyse balaa ngay dugg, xool ndax am nga benn jàngoro sa yaram bi, xool ndax lii nga, ndax lii nga, balaa ñu lay dugal?
Non non Sénégal.
Waaw.
Non, Sénégal demewul noonu, amuñu moyen yooyu. Loolu Europe ñoom ñoo koy def. Sénégal, tant que amoo malaise wala amoo dara, prison kenn du la yóbbu hôpital. Mais Sénégal da ngay gis sax ñoo xam ne du ñu dem def bilan. Europe nag ngay nekk ngay def bilan, bu la dala dalee wala nga war a kii ci dara, dañuy jël sa deret defal la bilan, wala yow ngay dem nga def sa bilan, nga xool sa wér-gi-yaram fan la toll. Mais Sénégal amuñu moyen boobu, wala yow.
Sénégal amuñu Ah, loolu nag laa xalaatoon man.
Waaw. Wala yow kay. Waaw, wala yow kay, yow yaa koy sàkku, nga jël sa xaalisu bopp dem fay, nga def bilan. Mais ñu war laa dugal prison nii pour di la defal bilan, non, non.
Ok, parce que man loolu laa yaakaar, dama xam ni kat bu moom it duggoon na fi y a pas longtemps, donc je me suis dit que ah, moom bu duggoon xanaa kay balaa muy dugg defal nañ ko ay test et tout, mais bon, Sénégal du doxee noonu. Ok, d'accord. Donc c'était juste ma question.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, maa ngi wàcc.
Merci beaucoup, chérie. Waa Moussa.
Gis nga problème bi, xam nga lan la?
Waaw.
Mooy Zal dafa lii tax problème bi gën a bëri si moom mooy 2016 bi ñu ko jàppee. Loolu tamit si source la, si li nga xam ne da ko fay gën a bàyyi, te source bi li mu joxe mooy feebar bi duggagul si globule rouge mi. Feebar bi duggagul si globule rouge mi, kon du mën a wàlle. Kon fi mu toll nii mën nañ koo libérer ndax
Non, Zal yàgg naa jël yu baaxam.
Ah, moo tax lii bi yeggul si globule rouge bi.
Yàgg naa jël yu baax. Waaw, yàgg naa jël yu baax. Ah, kon yow da ngaa am lu la ci leer ne eggul ci globule rouge bi?
Loolu la information bi joxe.
Ah.
Information bi dafa préciser mu ne yeggagul si globule rouge bi.
Ba Ah, loolu moom ban site la? Mbaa wóor na?
Ah.
Mbaa du nekkul nen ne tuuti dulkatu ndaanaan yi? Site bu wóor la.
Site bu wóor la.
Ay leeral.com, ay Seneweb ak yooyu noonu.
Waaw, ñooñ ñoo ko dugal. Man bi ma ko gisee si laa ne est-ce que encore ba léegi nii moom lii bi ba léegi gaw ma ne génn na sax.
Ah.
Am na affaire yu ñu war a leeral si biir dossier bii de.
Ah waa baax Ah waa, yow kay boo ci xamee dara, yow siifaaleel noonu Moussa, ñu ñurum tuwaale ko. Ah Moussa, yow moom saree ji ak fi réew mi toll. Ah yee, Moussa kaay ñooy wax. Moussa dooma dugal. Moussa ree ji waroon naa gën a dëgër. Moussa ree ji dëgërul. Moussa chéri, nuyu naa la.
Salaamaaleykum.
Kenn du ma dugal fi mu toll kay xakkoor.
Tata
Bro niga, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Loolu laa bëgg a dégg ci live bi. Nuyu naa la, chéri.
Tata Rox, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, chéri, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla.
Naka xale yi? J'espère que ñoom ñëpp ñu ngi si jàmm bu baax.
Waa xale yëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ah, yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Man de lenn rek laa bëggoon a laajte.
Waa.
Su fekkee ki ñu jàpp barki démb dafa yàgg am feebar bi. Xam nga nekkoon na fi prison temps yéene pendant 6 mois. Sachant que comme ni nga ko waxee tout à l'heure, nga ne ñoom si seeni code, si seeni wax, dañuy naan kii am na jàngoro bi mais moo ngi jël ay bagages.
Waa déedéet, moo ngi jël yu baaxam.
Voilà, merci.
Maanaam boo ko amee bay jël say garab, moom lañ naan day jël yu baaxam.
Merci, moo ngi jël yu baaxam, mais léegi moom bu mu nekkee woon prison, donc ça veut dire pendant 6 mois jëlul traitement am.
Waa léegi.
Ah, man
xam nga tey, ah, xam nga tey am na garab yoo xam ne peut-être boo ko yoree. Ah.
Ah, loolu tamit la de.
Ah man Ah, waa dëgg la tamit de, lii nga wax tamit. Ah, mu ngi noonu, xanaa ñu xool rek boroom xel yu naaj yi.
Ah.
Xëy na tamit ah, xëy na tam dañ ne woon rek c'est privé, comme mu ngi doon jël yu baaxam. Xëy na dañoo dem ba yëf yi toll ci siiwal rek ñu doog koo siiwal. Xam nga tamit nekk na maladie boo xam ne amuñu droit siiwal ko. Xëy na problème bii ñëw moo tax affaire yi di siiw, mais nag doon na maladie boo xam ne ñu bari dañ ko doon am te kenn du ko yëg. Waaw, xaw ma, mais nag waaw, wax dëgg Yàlla, loolu tamit question la. Waaw, bu ñu amee docteur wala ku ñu mën a leeral mu ñëw yéeg, ndax man mii wax dëgg Yàlla mënuma laa tontu ci loolu, Yàlla rek a ma tiim.
Ah waaw, baax na, dama ne woon ma yéeg rek ma bàyyi fi question boobu, comme ça ñu ci mën cee xalaat. Sachant que tamit ci yenn prison yi.
Waa dëgg la.
Yàlla na ma Yàlla bal. Ah, li may gis ci film ak ci série yi, am na ay góor yoo xam ne bu ñu Voilà.
Am na garab yoo xam ne du fa dugg. Parce que dañ naan dorog la. Garab bu fay dugg dañ koy xool, saytu ko, parce que dañ naan mën na xaru wala dara. Garab bi ñoom dañ koy xam ba pare, ñoom ñoo la koy jox par heure. Parce que ñëwal.
Te tamit ma ne ko te Tamit am na ay xale yu góor yu nekk ci biir prison bi, dañuy sekkante tamit seen biir, loolu am na.
Ah, dëgg la de. Waaw, loolu tamit bonne question la de. Waaw, yow mii de Yow de ko intelligent nga, yow de jànge woo maam Yelli Badiane.
Voilà. Ma ne ko maa ngi France, France laay jàngee, maa ngi waat.
Waaw, yow kay tubaarikàlla étudiant nga. Merci maman docteur.
De rien.
Merci.
Waaw, wàccee leen ma
Merci maman doctorat, ma wàcce la. Kii de boo ko xoolee xam ne am na docteur. Léegi lii rek, képp ku ci xam rek kuy docteur wala dara, wala ngeen pa par wala ngeen partager ma ko médecin conscience.
Rox, ça va?
Ça va bien.
Na def, yaa ngi si jàmm?
Waa, maa ngi fi. Waa Mbooja Gajaga, yaa ngi ci jàmm? Ça va? Kan moo tëj micro bi? Waa, léegi micro yëpp ñu tëj nii. Waa. Waa na kenn wax.
Dama laa bëgg la Waa, comme li nga doon leeral sànq laa lay wax.
Ndeysaan.
Ñoom comme tey jii booy dugg, boo duggee dinañ def test, parce que xamuñu ba xam yow am nga feebar bi. Xam nga boo amee feebar bi doo dem di faju, doo mën a génn faju. Dañ lay defal test. Buñ la defalee test léegi nag, en secret lañ koy def. Su faju jotee, ñoom dañ lay dugal yóbbu la hôpital, nga faju, jël say garab, ñu andiwaat la. Dañuy def test bi de. Dañuy def test bi ndax te ba pare yow mën nga nekk ak ay nit, ñooñu amuñu ko, xam nga mën nga leen koo wàll. Bu la defalu test ba nga mën a jël say matukaay ak yooyu, xam nga mën nga leen ko wàll ak yooyu noonu. Boo dugg see dañ lay defal test bi. Boo fi nekkee dinañ la defal test bi. Bu la defalee test bi, bu fekkee yow da ko am, léegi dañ lay yóbbu, su ko defee yóbbu nga faju ji. Am naa ci lu ma leer, dañ lay defal test bi. Su defee dañ lay yóbbu hôpital, parce que yow tey jii bu la defarul test bi, xam nga ñoom ñoo lay jël di yóbbu hôpital ak yooyu, xam nga duñu xam ba xam yow am nga koom déet. Léegi nag buñ la yóbbuwut, yow feebar bi mën na laa rey di, wala feebar bi mën ngaa sonn di.
Dëgg la, parce que dégg naa boo jëlul traitement yi da ngay dee.
Dañ la koy dañ la koy defal.
Ah bon? Ah, am na ñu koy weddi fii de.
Da ngay dee.
Képp ku ci xam dara ñëwal nga yëg.
Non.
Waaw, jërëjëf Gajaga.
Rox, nuyu naa la.
Rox, maa ngi lay ziar.
Waaw chéri.
Allo Rox.
Nuyu naa leen.
Man la Fafa.
Chéri.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw Fafa, ça va bien bien, merci.
Alhamdulilah. Waaw, en fait bu doon revenir mooy si dame boobu doon kii doon laajte tout à l'heure naan Zal tëddoon na presque 3 6 mois te jëlul woon ay garabam. Peut-être man li ma xalaat, peut-être c'est possible, ndax bële passé bi ñu jàppee woon Djiby Dramé, dañ ko gunge këram pour def perquisition. Après bi muy génn, ñu ne dafa indaale ay mbuusu garabam pour continuer traitement wam. Peut-être Zal Mbaye aussi defoon nañ ko, enfin peut-être xamoon nañ ko en fait, tu vois ce que je veux dire? Et là bu fekkee tamit dafa positif, voilà, là bu fekkee dafa positif comme niñ koy waxee aussi, mën nañ ko gunge dans les jours qui, voilà, dans les jours qui yi ñuy ñëw nii, pour mu dem jëlee aussi ay traitement wam, ndax duñ ko bàyyi noonu tamit muy souffrir. Man de loolu laa xalaat.
Waa da waa dëgg la de, loolu tamit mën na nekk. Waaye xalaat moom du doy. Dëgg la de, mën na nekk moom.
Voilà, mi ngi noonu. Ouais. Ok, merci Rox.
Fafa, loolu moom mën na nekk. Merci beaucoup Fafa, kontaan naa.
Waaye nekk si jàmm, bye.
Allo Rox.
Waa.
Wala taalibe sëñ Babacar.
Taalibe, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi ci jàmm bu baax, di la bëggee.
Dëgg la kay, billaay fii la ëppee.
Rox, ñun yow rek lañu topp, gars yi dañuy yëgal, yow rek lañu topp ci live yi, wër na Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la kay, billaay maa la raw chéri.
Yow yaay joxe information yi leer yi.
Dégg nga lii.
Yow rek la ñuy topp, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan, jërëjëf si Malick Ndiogou Tall.
Ma ne ko réew mi jaxasoo na, yal na Yàlla dolli.
Dëgg la, réew mi dafa ja ay waay waay, yéen sama live bi ngeen di signaler nag, waaye yéen tapote leen live bi, lii lan la nii? Soo te tapote leen live bi. Waa kan moo ci topp?
Rox, man la, dama la doon leeral rek ci test bi. Maa ngi lay ziar bu wér.
Waa, ñëwal, waa delloo ziar.
Man def naa labo 23 ans.
Ah waaw, yow.
Léegi dama doon wax rek ci test bi, parce que am na benn xale bu góor bu duggoon sànq di laajte ndax kooku bañ ko jàppeeg léegi, ndax mën ci diggante bi mën nañ fi def test ak léegi. Exactement, mën na nekk, parce que dafa am test rapide. Te kaay ma wax la, képp koo xam ne defal nañ la test bi, bu ñu paree dañ koy confirmer. Ñaari test lay doon bi koy njëkk génnee.
Dañuy defaat beneen boo xam ne mu ngi tudd test de confirmation. Labo bi avant muy joxe résultat bi dafay am lu ko leer nañ. Des fois aussi nga am koo xam ne par exemple comme journaliste bi, xam nga dañuy ne dafa négatif. Des fois mun nañ la defal yow du négatif de, mais dafa mel ni comme test de grossesse. Trait bi mu ba leer wala du leer. Xam nga dañ lay bàyyi nga defaat ay weer, 2 mois wala un mois, ñu xool ndax grossesse bi c'est kii. Ça dépend aussi tamit ci test yi. Test yi dañuy gënante. Yaa ngi dégg? Fa am test boo xam ne ci saasal boo loo am mu génne ko, am koo xam ne test boo xam ne mën na la def dans un mois, dans 2 mois, dans 3 mois. Donc kooku dans 3 mois normalement dañ ko war a testé waat, dañ ko war a topp. Dans 6 mois dañ ko war a testé waat. Donc test bi ku mu génnee ku nekk, labo bi wax nañ la lan, wax nañ la yow malade bi lan lañ la nga war a def ci moom. Da ngay am malade boo xam ne su ñëwee sax mu négatif te mu am signes yi, da nga koy joxaat rendez-vous dans 3 mois pour mu ñëwaat. Donc noonu lay demee. Test bi mënoo ko jox te tamit ci jël garab bi tamit. Mënoo jël garab, mënoo ko am un an te doo wàlle, mënul nekk. Soo képp koo gis ñuy wax ne que mënatul wàlle, xamal ni faju na ay ati ati at.
Ah, dégg nga, lii c'est très important.
Faju na ay ati at, jël ay garabam di ko respecté, di dem rendez-vous am normalement. Parce que tey man fi may liggéeyee par exemple, gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi ñoo jël seen garab, dañuy jël seen garab, bu jeexee dañ lay jox garab 3 mois, bu jeexee nga ñëwaat. Yaa ngi dégg? Loolu nag gis nga boo ko toppee nga am hygiène de vie, xam sa bopp, mën nga dem ba dootoo wàll kenn. Yaa ngi dégg? Donc ñiy jël seen garab yi respecté ko te di ko jël lu yàgg, ñooñu moom mën nañ dem ba dootuñu ko amat. Mais mënoo ko am tey am ko wala nga am ko pendant 2 ans, même fekkee yaa ngi jël sa garab, taxul da ngay wàlle.
Ah, am na ku ne ma non, 6 mois la de.
Déedéet, déedéet.
Nee na boo ko commencé jël à partir de 6 mois.
Non, xam nga ku nit yi ku nekk sa système immunitaire, système immunitaire yi bokkul.
Ki ma ko wax léegi.
Tey yow rox am na yoo am na koo xam ne tey soj du ko def dara, am na ñoo xam ne soj da leen di tëral. Yaa may dégg? Donc ku nekk ci sa yaram ak sa yaram lu mu mën a supporter. Nit ñi bokkuñu système immunitaire. Foofu rek la, foofu rek mooy différence bi nag. Système immunitaire, yaram ak yaram boo xam ne supporter mu commencé def signe.
Ndeysaan, xam naa dafa daanu, mu ngi noonu.
Léegi nag naa leen xamal leen, gis nga dëkk bii, ñun mas nañoo taxaw di liggéey benn stade bu ñu jàkkaarloon, ay xale yu sept xale yuy football ba ci yàgg, football ba mu neex leen, ñu ngi am 10 ans, 12 ans, pare di def affaire bi, di ko def, di tëddante seen biir. Xale yooyu, ñun ñu ngi taxaw ci fenêtre bi di leen seen. Dañoo mujj wax nit nañu nit na wàcc dem ba ca stade boobu, gendarme ya fa nekkoon mu ànd ak ñoom, ñu dem jëli xale yi, taqante seen yére yi. Te xale yi ñu ngi dëkk fii Medina gi. Tey tu te poses la question, xale yooyu fan lañu xamee loolu? Fan lañ ko xamee ba koy def? Donc gis nga nit ñi dañoo war a bàyyi xel ci seen doom yi, di bàyyi ñi nga xam ne ñooy jege seen doom yi di kaf ak ñoom. Même jigéen ñi sax, pédophile yaa ngi ci jigéen ñu ngi ci góor ñi, ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir kër yi. Nañu bàyyi pédophile yi nekk ci biir kër yi, bàyyi ñi nga xam ne ñooy jël xale yi di kafante ak ñoom ak di am yenn yi. Nañ leen nañ leen nañuy ñaaw njoxt, nañuy ñaaw njoxt. Mais ñun dañuy toog ndax ni moo xaritam la, lii la da koy defal, yooyu yëpp nañ leen ci bàyyi xel, parce que xale yi xëyuñu ci ëpp, xëyuñu rek nekk li ñu nekk. Ba ñu nekkee xale, ñu ci ëpp fale la ngeen koy defee. Noppi boobu ñuy noppi nag, bu ñu magee dañ koy continuer, parce que loolu la ñu xam, loolu la ñu xam, mais duñu wax. Léegi nag sa doom na nga fexe ba na nga ko jàngal muy wax. Wax bi ça veut dire que du fenkat lu mu gis ci mbedd bi, déedéet. Que mooy su ko nit interpellé, lu mu ko wax na ko na la ko wax yow mi ko jur, na lay nettali daal lépp loo xam ne am na ci biti, loo xam ne def nañ ko na la koy nettali yow mii di yaayam nga mën a xam, parce que dëkk bii moo toj. Encore góor ñi nga xam ne tam dañuy dem ci caga ji, nañu xam ne que caga ji dañuy am seen carte, mais en même temps dañuy am sida. Soo demee di tëdd ak caga gi, laaj ko kartam, bu la joxee kartam nga xool carte bi, buñ ko ci defee nga bàyyi, nga jël sa préservatif, buñ ko ci defulee nga doog a tëdd ak moom. Mais dañuy yaakaar ne que caga bi dem génn ci biti rek moom moo wóor. Déedéet, ki génn ci biti ak ki génnul ci biti yépp, ñoom ñëpp kenn wóoru ci, parce que caga boo nee jox ma sa carte du la ko jox.
Waaw, loolu tamit na ci góor ñi di bàyyi xel, parce que da ngay dégg ñuy wax ne que ñi am carte ñoo wóor. Wóoruñu, parce que dañ koy am di dox di génn. Waaw, loolu tamit, loolu rek laa amoon lu may wax dox di la ko leeral la tuuti.
Dëgg la. Waaw.
Waaw.
Merci beaucoup, chérie. Léegi leer na, kii nii labo la def, mu ngi noonu.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Chérie, ci loo nekk?
Waa Rox, noo def?
Waaw, ça va nii rek, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, man gis ngeen sama tur, man bàjjanu gox laa, dama ciy liggéey, damay liggéey directement sax ak ñi ko am. Maa ngi dégg nag ku nekk di wax, ñenn ñi di wax sama xalaat, pexe rek fajul. Am na loo xam ne boo ko waxee koo xam ne nii xelam rëyul rek, boo moytul di nga ko dugal ci guuta. Comme niñ ko waxee, feebar bi mu ngi wàllantee si ñett, defe naa loolu ñëpp xam nañ ko, ci sëy, ci nu mu tudd, objet pointu, maanaam jam-jam boo xam ne lu lew da ko am diggante ku ko am ak ku ko amul, ak ci yaay ak doom. Yaay mu ngi ko mën a wàll doomam ci ëmb bi, ci wasin bi ak si nàmpal bi. Donc ñenn ñi boo xoolee yenn xale buñ koy am, mën na am sax seen yaay moo leen ko wàll ci ëmb bi wala ci nàmpal bi wala ci wasin bi. Léegi nag traitement bi, wax dëgg Yàlla, yomb na. Sénégal kenn du fay traitement bi, amul fay. Dépistage bi aussi kenn du fay. Poste de santé sax léegi dañuy def dépistage. Léegi nag situation ñenn ñi, képp koo xam ne mu ngi faju, structure bu muy fajoo dafay am dossier. Dossier bi mu am, ñun xam nañ, am nañ suñu ay mbokk yoo xam ne ni wala suñu ay dëkkandoo yoo xam ne yenn saay ñuy dem fa ñu dëkk, fekk fa ñu dëkk prise en charge amu fa wala yombul. Ñooñu bu ñu demee ca hôpital bi ne man kat damay tukki pour 3 weer, dañu leen di jox garab pour 3 weer. Ñu xam leneen aussi, dépistage bi bu dul situation bi kenn mënul forcer nit mu def ko. Même jigéenu biir boo bëggee mu def dépistage, proposition nga koy def, defal ko pré-counseling, maatam waxtaan ak moom ne ko defal lii, boo ko defee am na bii njëriñ, am na bii njëriñ, am na bii njëriñ. Bu nangoo nga bindal ko këyit mu dem labo def, bu paree mu ñëwaat delloo la résultat bi, nga waxtaan ak moom soog koo jox résultat bi. Bu dee amu ko, ah, nga waxtaan ak moom, ah, yow de amuloo ko, dundal ni nga doon dundee, ndax léeg-léeg lii moo ko. Bu ko amee sur le champ dañ koy defalaat beneen test. Beneen test bi nag suñ ko defalee ñu wóoral, boobu mooy wóoral, parce que test rapide bi, ah, c'est pas fiable à 100 %. Dañuy defaat beneen test bi wóoral. Suñ ko defee nag mu wóor, day commencer jël traitement. Lii ñu wax am na ñoo xam ne buñ demee jël traitement bi ba benn moment dañuy am indétectabilité, maanaam respecter traitement bi. Traitement bi dañ la naan ban heure nga ko mën a jël. Kii ne la 8 heures laa ko mën a jël, kii ne la 20 heures laa ko mën a, kii ne la 23 heures. Da ngay respecter heure bi nga jël traitement bi normal, nga am indétectabilité. Indétectabilité nekkul feebar bi dafa wér, mais nekk na feebar bi mën na laa bañ a daaneel ba pare dootoo wàll kenn. Am na ku jëkk a wax ne bu fekkee ne da nga am statut séropositif doo wàlle. Ah kay, statut séropositif day wàlle tigi, day wàlle bépp képp boo ci am, parce que séropositif mooy feebar bi, virus bi mu ngi ci sa yaram. Bu nekkee ci sa yaram nag dafay nasaxal li nga xam ne nii moo lay xeexal. Maanaam day mel ni rek ñu ñëw ci dëkk boo xam ne camp militaire bi militaire yi nekkatuñ fa.
Bàjjenu gox côté mooy balaa Compte bee tëb waa.
Ah, dëgg la, dëgg la, waaw.
Mooy waa day tëbal compte bi ok waaw.
Donc ñu ne Nga ñëw ci dëkk boo xam ne ñi nga xam ne ñoo war a aar waa dëkk bi ñoom ñëpp new fa. Maanaam nga ñëw ci dëkk bi fekk xale góor yi dëgër yëpp tukki nañ, nga ñëw fekk dëkk bi ay meer ak ay paa rek ñoo fa ne. Xam nga ñooñu dugg fa gaañ leen dafay yomb. Donc feebar bi ñuy jëkk a wax, loolu mooy bi ñuy jëkk a wax. Feebar yu bari dalay yomb, tension dalay yomb, diabète dalay yomb ak yeneen ak yeneen. Bu fekkee ne jëloo traitement, bu fekkee ne da ngay jël traitement nag di nga am indétectabilité, mais taxul nga wér. Maanaam bu ñu xoolee ci deret bi mën nañ deret bi mën na dem ba du amati kii bi du amati doole bu muy wàlle, parce que dañ koy nelawal. Li ci gën a garaaw nag mooy suñu yenn mbokk yi dañuy jël garab bi 3 weer, 4 weer, ñu xëy arrêté doxi seen soxla, 2 weer ñu ñëwaat. Boobu feebar bi bu yeewoo dafay gën a am doole. Loolu mooy problème bi ñuy am. Yenn saa yi nit dafay tukki, du jël garabam 2 weer, bu ñëwaatee jël garab day fekk feebar bi yeewu na. Bu yeewoo dafay gën a am doole. Donc di wax rek ne Rox, man yow laay suivre, bu ma xëyee sa kii yow laay jëkk a xool ndax yaa ngi live. Mais di wax nit ñi aussi xalaat rek taxul ñu faj. Nañu moytu yenn information yi ñuy joxe, ndax boo nit ñàkkee xel rek di nga ko jox information mu gëm ko, fekk yow xamoo, dangaa foog rek ba yàqal ko lu bëri. Ngeen baal ma àq bu baax. Waaw, man bàjjenu gox laa, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci. Jack Siifal, ñëwal après ma kii nag ma tëj, damaa sonn, damaa bëgg a noppaliku wala kii waxul. Ana borom terrain yi?
Ça va.
Waaw, ça va.
Allo.
Chéri, borom terrain bu fi nekkee ngeen yëgalal ma ko ñu def pause publicitaire.
Rox. Yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñëwal, maa ngi ci jàmm, chéri.
Rox, ça va? Yaa ngi ci jàmm baax? Bien, merci.
Ça va, ça va chéri. Maa ngi ci
Yàlla dafa def maa parce que je suis très content.
Waa.
Maa ngi door a ñëw si sa live, c'est la première fois. Nga nekk koo xam te ne fa tabarfakàlla, macha Allah, je l'aime trop. Dégguma français, mais des fois awma complexe bu daal pour wax li ma bëgg a wax daal. Nga nekk nit koo xam ne dama la bëgg, dama la yàgg bëgg. Man, yow, Maam Ndiaye, Fanta, yéen rek laay seetaan seen live ak Mohamed. Des fois day live day am mu bëgg a dugg xuus ci live yi, dama naan ah, live yi de duñ jëlaate, xam naa dañuy bëgg a jël ñi nga xam ne ñoom rek la ñuy xam. Ñii siw la ñuy bëgg di jël. Mais tey nag, franchement parler, tey defal nga ma loo xam ne damaa kontaan. Gis nga Zal, xaw ma am na, xaw ma amul, mais dama choqué. Xam nga tax ma choqué? Bëgg du bañ, bëgg du bañ. Yaa ngi may déglu, Rox?
Waaw.
Rox.
Maa ngi lay dégg bu baax, waa.
Rox.
Chéri, maa ngi lay dégg.
Rox.
Ah, man maa ngi lay dégg di, wala yéen déggoo leen ma?
Rox. Rox, yaa ngi may dégg ah?
Chéri, maa ngi lay dégg, je t'entends très bien.
Yaa ngi may dégg?
Ay waay, maa ngi lay dégg.
Rox, ok. Waaw. Kay.
Waaye yéen man la yéen yéen a may dégg wala déggoo leen ma?
Waaw, d'accord. Liñ naan bëgg.
Ah, yow sa réseau baaxul. Waa léegi moom lan la bëggoon a wax noonu? Waa ma ah, na yéegaat. Waa léegi moom lan la bëggoon a wax naan bëgg du bañ?
Allo Rox.
Allo, oui, waa yéen ki ngeen wàcce nag, ay waay, waa yéen bàyyi leen ko mu wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yee kii du kër da baax.
Rox, nuyu naa la. Dabax Imo waa, gis nga ko de, maa ngi si àll bi.
Waaw. Tubaarikàlla.
Nuyu naa la.
Léegi dañuy pause publicitaire. Waaw, pause publicitaire. Tubaarikàlla, nee naa la suñu waa ji lañu àndal rek ba koor gi jeex, borom terrain yu wóor yi.
Déggal li.
Borom terrain yi, tubaarikàlla, efficace yi, mu nekk da baax immobilier de moom moo fi yëg wan leen terrain yi fee Sangalkam la.
Waaw, Bambilor.
Nu mu tudd?
Bambilor.
Bambilor, waaw, mu ngi noonu. Léegi dañuy def suñu pause publicitaire 15 minutes rek. Waa.
Waaw.
Léegi waa Léegi xaaral da baax, xaaral kii nii sànq dafa yéegoon am lu mu doon wax, xaaral mu eggal ñu continuer suñu pip.
Rox.
D'accord.
Jag, ñëwal, waa.
Voilà, waaw, ma ne gis nga Rox, dama ne tey jii liñ naan dëgg ci xol lay nekk. Yàlla mooy def bëgg. Te Zal dafa nekk nit koo xamante ni dama ko bëggu, ndax man du ma lijjanti fii jàmbur, sama new ci fii jàmbur. Dañ naan bëgg du bañ te bañ du bëgg.
Ajaratu Mbay Njaay anamu? Waaw, dëgg la.
Ndax tey jii, imagine toi, tey fi mbir mi dale, bu dale woon faneen sax nga ne garaawul, parce que man xamuma ko, xamaale ma ko, mais des fois nit ki di nga ko bëgg ba da ngay foog da nga ko xam.
Dëgg la.
Nit ki danga koy bëgg ba foog ne xam nga viam, xam nga léppam, comme li ma dal ci Maam Ndiaye Savon.
Dëgg la. Dëgg la.
Zal mu nekk nit koo xamante ni li muy wax chaque jour rek, bu sama yaay dundaatoon du ma defar sama toogaay. Mu nekk moo yoo xam ne dem ba léegi dama koy seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan. Gis nga ñoom ñi tëdd feebar, ñoo leen gën a feebar. Xam nga la ñoo leen gën a feebar? Parce que ñun lu ñuy xalaat li leen dal metti gi mu metti metti ci ñun, ñoom dama yaakaar ne ñoom ñun ñoo leen gën a feebar sax. Barki Mouhamed. Damaa nekk ci weeru koor. Moo tax dañ ne nit chaque jour booy def, xoolal li sa ginnaaw, parce que li sa ginnaaw bëgg nañ la bëgg boo xamante ne fa tabaar fa kàlla. Macha Allah.
Waa léegi yow loo bëgg a expliquer nii yow Diack Seck, loo bëgg a expliquer nii?
Tey am na ñoom ne ñuy xeex. Tey jii Zal xam nga sànq dafa am benn femme bu dugg, moom lay expliqué.
Man comprendre
Xam nga dafa am benn femme bu dugg sànq, nee na Zal daaw def na 3 mois prison, xaw ma 6 mois prison, mais lan moo tax testé wuñu ko pour xam que ne am na doomu jàngoro bi? Mais tey jii mën na ba mu fay dugg, mën na ko bañ am doomu jàngoro, mën na ko am ci 3 mois après bi mu génnee, mën na ko am ci 4 mois bi mu génnee, mën na ko am ci 6 mois, mën na ko am sax ci weer bi.
Non, ñun loolu moom, chéri, xoolal fi mu toll nii. Waxi Zal moom, boo bëggee dégg-dëgg, man défendre ma Zal Mbaye, sama boppam ma la gënal, du bañ naa la. Nit ku baax la, bëgg nañ ko ci ambiance fu muy ambiance.
C'est vrai.
Mais fii réew mi toll nii.
Man jëlaluma kenn part, parce que mbiru yoon la, yoon a woote, yoon a yóbbu médecin, yoon a wax seeni yëf. Kon nag fi mu toll nii, ah, man moom toogaayu tubaarikàlla polisaay rek laa toogee nag ci digg réew mi. Feebar bi xaw ma kañ la ko am. Xaw ma mat na 3 mois ba pare, man sax intéressé wu ma kañ la ko am.
Léegi daal
En tout cas daal journal yi ñooy bind, ñooy wax.
Vraiment.
Man turu feebar bi jógewul sama live.
C'est vrai.
Positif bi jógewul sama live et tout.
C'est vrai.
Kon li police di wax rek ak yoon, ñun moom la ñuy décortiquer, mais tooguñu fi pour setal Zar Mbaye wala ñu toog fi naan ni, parce que nit ki dafa xoolal chéri, dafa am vie privée.
C'est vrai. Dëgg la. Dëgg la.
Doomu aadama dafa lëndëm. Yow tey mën nga bëgg Rox ci live yi muy live ak Rox, peut-être neex gi mu neex ak mu ngi ñuy wéttali, mais après caméra yi bul xam ban ginnaaw ban vie moom la Rox di am tam ne bu caméra yi tëjee.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Fi mu toll nii moom chéri, yow talal sa bopp rek, xamal sa bopp, xam sa njaboot, xam ñi la jege. Mais pour toog fii moom di kiyal kenn, waaw, man daal loolu laa amoon moom ci li
Non, non, kii kii waruma kenn sax, mais nit ñi nañ moytu rek. Man damay sensibiliser waat nit ñi, même man ba ci man sax damay ñaax sama bopp naan yàlla na ma Yàlla muccal, ndax liñ naan chaque jour dañuy ñaan Yàlla, Yàlla musal ci saytaane.
Yàlla muccal ñu, dëgg la.
Kon ñëpp Ñëpp nañ ñaan Yàlla suñu borom, ñëpp képp ku xam am doom dee ko surveiller, di waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Yow tamit aussi ak ñëpp ku ci nekk da ngay surveiller sa bopp, ndax li ñu naan nit ku nekk, li ñu naan Yàlla suñu borom mooy rawal, mooy muccal nit.
Wallaay.
Même da ngay nekk enceinte sax dem boo demee def enceinte, boo demee enceinte boo ëmbee
Waaw, surtout ma sœur.
Man moom mucc naa, man moom mucc naa moom ba ma Yàlla indee Allemagne, man moom mucc naa parce que
ah Wala arox da ngay gis sax nit bu ëmbee, bu demee hôpital dañ koy defal test sida.
Ki xanaa police
Waaye yéen tapote leen live bi. Non, non, moo bi nga wax day tëbal sama live bi chéri.
Ah, day tëbal ay live waa ajaratu Roro.
Ah, Yàlla baax na. Waaye yéen ajaratu May Njaay sama waa ji da baax, taala sa caméra wane waale say terrain ma ñëwaale.
Borom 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 combat yu mag yi. Xam nga ku ma yéegal? Ajaratu Aram ñaan mi yéeg ci kaw live bi moo ma yéegal.
Waa. Siifal.
Waaw, yow.
Waaw waaw.
Yow ku yéeg sa live di publicité, su ma nekkee ci suuf dama yéeg, ndax plateau bu wóor bi la ñëw te kii yéeg.
Dëgg la. Ajaratu Aram, ubbi sa micro.
Te kii yéeg te kii yéeg ci sa plateau bi jaaykatu terrain bu wóor la.
May Njaay.
Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Xam naa ne xam nga sax kuy wax man la yaay Aïcha. Jaay nga ma, daggal nga ma.
Yaay Aïssa, jaay naa ko.
Waaw, mag groupe bi ma bokkal yëpp nga jox ñëpp seeni këyit mu
Dégg nga.
Waa Jogaan.
leer. Titre foncier ngay joxe xaalis boo ko joxee, même boo toogee sax joxe dala koy dalay fàttali moom jox nga ma nangam.
Waa Jogaan. Dëgg la, walaay Dëgg la.
Ku juba ngi nii, ku wóor a ngi nii.
Taala caméra bi sama waa ji.
Taala sa caméra, xale yi xool la, jongoma nga li ngay jaay yaa ko moom.
Non non,
Titre foncier ngay joxe.
Nii nii Li may dawal moo tax du ma mën a taal.
terrain yi lay wane.
Ah, day dawal dawal bi day tëbal.
Xam naa caméra bi. Xam nga maa ngi si àll bi comme ni ma la
Waaw waaw, baax na.
Ku mu ku mu jaay ku mu jaay terrain, ku mu jaay terrain, demal nga jënd ciment ak suuf nga tabax, këyit yu wóor lay joxe.
ko waxee rek damaa imo. Waaw. Di wax gis nga ko
Waaw, boo yéegee ci Rox nag, Rox dafa jub, moo tax boo fi yéegee man dama yéeg wax.
Wallaay dëgg la, waaye yaa baax nag, ndax fi mu toll nii xàmmeewu ma sax kan la ci. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko.
Groupe Groupe maa ngi ci diaspora bi, maa ngi kiiwu diaspora coopérative.
Yaa ngi diaspora bi.
Waaw. Waaw, coopérative diaspora.
D'accord, waa diaspora moom xam nañ Dabakh Imo sopp na bi, parce que billahi ëpp na 5 ans maa ngi leen di jaay, ñoom rek laay jaay rot.
Jeex na.
Dëgg la.
Wallaay soxna si da ngaa baax rek, SMS service, parce que xam nga Dabakh Imo sopp na bi mooy li ma wax rek, siiw du jaami boroom. Su doon damaa mel ne Noonu lay nit duggaatee fii, wallahi wax la ni la kii jubul, mais sant Yàlla bañ ñu yaree ci jub ba suñu voilà, bañ ñu yaree ci jub ak dëggu moo
Dëgg la. Dëgg la. Xale yaa ngi jënd de, man rek man maa amagul terrain lii.
Ana poulailler ba.
waral nit looy def rek na nga ko xam, ndax lii a tax. Waaye SMS service kontaan naa ci yow, ndax mënoon nga kaa xam noppi. Ñi ma xam bëri na de rok, ñi xam Dabakh Imo sopp na bi.
Waaw.
Wallahi la bi, wallahi wallahi bëri na. Mi ngi noonu, mais aduna amul solo, ñu jublu ci liggéey bi rek di wax ne Dabakh Imo sopp na bi, gis nga ko, amul samedi amul dimanche. Nii may waxee ak yow, sama benn yaay laa àndal, sama rakku yaay la, moom laa àndal nii di ko wan site yi. Looloo tax mënu ma woon taal caméra yi, parce que dama man maay dawal dimanche bi tey. Man maay dawal fu ñu.
Dëgg la.